Merci, monsieur Mamadou Fall. Merci, Sori Dayane. Tey moom dañuy valoriser les produits sénégalais. On va parler d'étiquette et de packaging et d'autorisation Fra. Étiquette, packaging, autorisation Fra. Tey ci ñett yooyu laay waxtaan ak yéen. Voilà. Merci de partager le live pour les jeunes entrepreneurs, mais surtout pour les femmes entrepreneurs ou entrepreneuses si vous voulez. Merci Mamadou, maa la raw, ça fait longtemps là. Man pour man da ngaa jël gaal gi sax, parce que depuis un certain temps je ne te vois plus sur Marketing TV Monde. Lu xew? On va parler d'étiquette aujourd'hui et de produits sénégalais, de packaging et de produits sénégalais, d'autorisation Fra et de produits sénégalais. Voilà, 100% Sénégal. Je commence dans 5 minutes. Maa ngi nuyu ñëpp fu ngeen mën di nekk, rawatina les femmes des îles du Saloum. Yéen laay may live bi, yéen laa koy may, yéen ñëpp. Du ma lim, su ma limee damay juum. Maa ngi koy may waa Toubacouta, Khady sama xarit Khady, maa ngi lay may live bi ak waa Toubacouta yëpp, di ko may waa Sokone, di ko may waa île du Saloum yëpp, li ko dalee Ndangaan Samb ba Diofior. Fàttewuma kenn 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 kenn. Mboolem jigéen ñi nekk foofu di yëngatu ci yoxos beeg paañ beeg lem jeeg lépp rek, yéen laa may lool. Tey dama bëgg ñu waxtaan tey ci ñetti mbir yoo xam ne kenn mënta wax entrepreneuriat, kenn mënta wax transformation des produits sénégalais ca bàyyiwoo ci xel, muy packaging, di étiquette, di autorisation Fra. Dinaa commencer live bi fii ak 2 minutes incha allahu rabbi. Maa ngi nuyu mboolem ñu connecté wu fu ngeen man di nekk, di leen ñaan ngeen partager live bi pour suñu mbokku Sénégal yi nga xamante ne bi dañuy yëngatu ci wàllum transformation, surtout des produits locaux. Maa ngi nuyu waa Casamance ñu yëngatu ci wàllum mangook màdd ak tolok si dem, di nuyu waa Kolda ci wàllu miel bi, wàllu soow mi, di nuyu waa île du Saloum ak mboolem ñi nga xamante ne bi ñu ngi yëngatu ci wàllum voilà, di nuyu mboolem sénégalais yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen ñi seetaan Marketing TV Monde, maa ngi tàmbali d'abord ci jégalu, parce que live bi dama leen waxoon ne alxames laa ko prévoir woon. Yàlla nag dogal ma nekkoon ci ay yitte yoo xamante ni moo ma tere woon def live. Moo tax boobu léegi nag ma ne heure bu ma jekkoo rek damay ñëw rek ñu waxtaan ci. Tey damaa bëgg ñu waxtaan ci wàllum étiquette ak wàllum emballage. Bu ñu jógee ñu waxtaan ci, ñu commencé d'abord ci wàllum emballage. Man nag du ma utiliser terme emballage, dinañ ci ñëwaat léegi. Bu ñu waxtaanee ci wàllum emballage ba pare, ñu waxtaan ci wàllum étiquetage. Bu ñu jógee ci étiquetage, ñu waxtaan ci autorisation Fra, lu muy jariñ ak ku ko bëgg naka ngay def ak fu ñu koy wute, ak est-ce que tamit mën na jaay produit ci Sénégal sans autorisation Fra.
Est-ce que aussi autorisation Fra, kiy jaay produit bu nit di lekk rek moo ko soxla, wala kuy jaay yeneen produit tamit soxla na autorisation Fra? Ci loolu la ñuy waxtaanee tey. Bu ngeen xoolee, maanaam tey jii produit ñuy jëfandikoo yépp, gis ngeen fii nii ay produits yu bëri ngi nii, dinañ ci ñëw commenter ko ensemble. Produit ñu jëfandikoo yépp duñ leen jaay en vrac. Confiture bi, mënoo dem ne da nga koy jënd, tàllal say loxo ne ki la koy jaay na la ko ci defal, nga mar wala nga macc wala nga naan. Soow mi nii, mënoo dem ca dolli ma, ñu ñëpp mënuñoo ànd dem ca dolli ma ne leen defal ñu suñu loxo, dañuy ñu naan dem, wala ku ne jël ab kaasam wala koppam wala potam wala siyoom dem rang ca usine ba ñu lay xellil ci mel ni kuy xellil ci robinet. Déedéet, du demee noonu. Produit ñuy jëfandikoo yëpp, yu ci ëpp dañ leen di emballé. Ah, bu la neexee nga ne emballé, bu la neexee nga ne conditionné, bu la neexee nga ne dañ leen defal packaging. Baatub emballage, baatub conditionnement ak baatub packaging ñoo bokk lu ñuy tekki. Waaye ci live bi, boo gisee may utiliser baatu packaging, packaging dafa romb def gi muy def produit, maanaam jël def gi produit. Bu doon jël def gi rek lay jariñ, ñun ñëpp mën nañoo def ni jaaykatu lem bi dem fa suñu butéeli Kirène, sol ci suñu lem, dem jaay. Waaye baatu packaging dafa romb def ak aar, dafa dem ba ci taaral. Loolu moo tax may préféré ñu utiliser wa baatu packaging. Packaging dafa nekk loo xamante ne bii dafa am solo, surtout ci wàllum njaayum produit alimentaire. Gis ngeen ni ak sol amee njariñ ci nit. Da ngay xëy solo solo seulement, teg ceb chemise, teg ceb cravate, teg ceb costume. Loolu ni mu amee njariñ ci yow, noonu la emballage, noonu la packaging amee njariñ ci produit. Loolu moo tax produit ñuy lekk yépp dañ leen di paquet, dañ leen di emballé. Wàllu produit alimentaire nag, ñeenti xeetu packaging lañ ci gën di utiliser, mooy les métaux. Bu ngeen xoolee les métaux, lépp luy xeetu canette wala boîte yi nga xamante ni bi ñooy def les conserves, maanaam ay sardines wala ay légumes wala ay salade de fruits, dañ koy emballer en métaux. Mën na nekk fer, mën na nekk aluminium. Bu ngeen jëlee papier, papier aussi bëri na papier. Bu ngeen xoolee produit Dolima bu bees bi, c'est un produit nouveau bu ñuy changer. Dolima aussi, ma fàttali ne ba ñuy door a door dans les années 2001, je ne sais pas, ñoom emballage papier lañ commencé woon. Après ñu ko bàyyi woon, ñëw ci plastique, mais fi mu nekk dellusiwaat nañ ci emballage papier. Mu nekk lu am solo ci wàllum respecter environnement bi. Papier tamit mën nañ ko utiliser pour emballer produit. Mën nañu utiliser plastique. Boo xoolee sow mi Ardo, plastique la utiliser pour ay produit am. Boo xoolee Kirène, plastique la utiliser ci njaayum ndox mi. Boo xoolee jaaykatu jus bi tamit, moom tamit plastique la utiliser. Bu la neexee tamit nga utiliser verre. Verre mi lii verre lañ ko emballé. Comme neex tamit nga utiliser sa verre pour emballer say produit. Dinañ dikk ci emballage yooyu, bu ci nekk ñu wax leen avantage yi mu am ak inconvénients yi mu am pour yéen. Packaging dafa nekk pàcc bu am solo ci wàllum li ñu naan identité de marque. Xam ngeen marque mooy mandarga, waaye marque yemul kese ci ne man sama produit bi de Delli Sow la tudd, wala sama produit bi Dolima la tudd, wala sama produit bi Lu la tudd. Maanaam packaging dafa romb, dafa nekk lu am solo ci wàllu identité de marque. Packaging dafa am yeneen ñeenti mbir yu ñu leen di booleel. Ñoom ñëpp boo leen booleel, loolu la ñuy wax SIVS, système d'identité visuelle et sonore. Système d'identité visuelle et sonore, li ko composé mooy d'abord le nom de marque, mooy turu produit bi, kii marque bi Lu la. Bi ci topp mooy emblème de marque bi. Emblème de marque ay pàcc yu bëree bëri ñoo ci nekk. Bokk na ci logo produit bi, ci emblème de marque la bokk. Bokk na ci Jingle yi ak lépp loo xamante ni bii dafa jëm ci symbole visuel, bokk na ci slogan bi ak signature bi. Loolu mooy composé emblème de marque. Donc tur bi, emblème de marque. Am na tamit li ñuy wax graphisme de marque. Graphisme de marque mooy lépp lu aju ci couleur yi marque bi ak ay code graphique am ak ay code de couleur am, excusez-moi. Am na tamit li ñuy wax design, mooy forme produit bi. Boo xoolee biscuit bi ak biscuit bii nii, ñoom ñaar bokkuñu forme. Loolu mooy design produit bi. Juróomeelu pàcc bi nag moom la ñuy waxtaane tey, moom la ñuy wax packaging. Packaging mooy juróomeelu pàcc bi nga xamante ne bii mooy composante système d'identité visuelle et sonore. Packaging dafa nekk loo xamante ne bii day làbbali, day caw fësaay. Boo amee packaging bu baax, day fësal sa produit. Loolu moo tax ku nekk di góorgóorlu di liggéey packaging am ngir produit am bi mën a fës. Donc packaging dafa nekk loo xamante ne bii day làbbali gis, dafa nekk loo xamante ne bii forme de communication la. Li koy firndeel mooy tey su ma bëggee xam ki liggéey produit bi, du ma dem ca ka ma ko jaay ne ma kan moo ko liggéey. Damay ubbi rek, damay xool ci ginnaaw, xool ko, xool li ko composé, xool fan mooy adresse am. Mën naa am information yu bëri tamit ci li nga xamante ne bii mooy composé produit bi. Donc packaging dafa nekk loo xamante ne bii lu am solo la ci wàllu communication, ci wàllu marketing. Da leen di dimbale tamit ngir ngeen mën a atteindre seen objectif ci wàllu marketing, surtout yéen ñi nga xamante ngeen liggéey ci wàllu secteur alimentaire, yéen ñi nga xamante ne bii moom yéen laa jagleel live tey bi. Packaging nag, liñ ci waxagun xaw naa bëri, waaye nag paquet dafa am loo xam ne da ko war a boole. Bi ci njëkk mooy dafa war a boole sàmm produit bi ba pare rafet. Dafa war a nekk loo xam ne day sàmm produit bi, dafa war a boole sàmm produit bi ba pare rafet. Boo xoolee packaging Dolima bi, macha Allah, mi ngi meew maa ngi ci biir, mais boor na tamit taar ca day fàttali li nga xamante ne bi mooy alam bi, mooy nature bi, ndax couleur bu verte bi nga xamante ne bii moom la lambool. Bi ci topp mooy packaging bi nan lay mettre en valeur, nan lay valoriser, nan lay jëmmale, nan lay taarale, nan lay joxe gëdd dëgg, nan lay joxe gëdd produit bi. Ginnaaw bi ñu waxee njariñal packaging, mën nañu maanaam wax lan mooy packaging. Packaging ay matériel la. Boo xoolee pot bi, verre bi, carton gi, dañ koy jaayandoog produit bi. Produit bi mooy soow mi, confiture bi, meew mi, dañ koy jaayandoog moom ca bokku ci. Lu tax ñu ko jaayandoog moom? Dañ koy jaayandoog moom ngir mu am ñaari njariñ: njariñ yoo xamante ni bi ci wàllu technique la ak njariñ yoo xamante ni bi ci wàllum njaay la. Kon packaging day aar, maanaam techniquement am nay njariñ, maanaam communicationnellement tamit am na ay njariñ. Lan mooy njariñul packaging ci wàllu techniquement? Techniquement, lan la packaging bi di jariñ? Packaging bi, li muy jariñ mooy bi ci njëkk mooy protéger ba pare conserver produit bi. Boo xoolee confiture bii ci biir, bu doontoon packaging bi ni su ma ko tuuree dama koy ñàkk. Kon packaging bi moo koy aar ba pare di ko denc. Donc boobu mooy li njëkk, mooy da koy aar ba pare di denc produit bi, di ko sàmm. Packaging tamit dafa nekk loo xamante ni bii day yombal jëfandiku, day yombal jëfandiku. Bu fekkee da ngaa jël soow mii nii, soow mii nii boo ko jëlee, waa Dolli ma nañ ma baal ci produit bi nii. Boo comparé ñaari produit yi, boo daggee bii nga jox ko xale, ubbi bii nga jox ko xale, xale bi bu commencé lekk bi, boo moytuwut, bu ko jeexalut, doo ko mën a dencaat, wala sax lekk ga day jafe. Par contre nag, boo jëlee emballage bii nii, boo ubbee, xale bi dina mën a naan ca da ciy façon da gis mu naan guux, daal di tëjaat, naanaat guux, tëjaat, da ciy nekk, day mujj fo, maanaam day tax yombal jëfandiku bi. Loolu tamit njariñ la ci wàllum emballage. Donc commodité d'utilisation, emballage day yombal transporter produit bi, day yombal tamit stockage bi, day yombal stockage. Imagine toi, xoolal soow mi bu nekkutoon fii, fu ñu koy nu ñu koy def ba ma jot ci, wala Mamadou Fall jot ci, wala ñeneen ñi seeraan, kenn ci yéen jot ci produit bi. Mais bu nekkutoon ci pot yii nii, dina jafe pour produit bi jógee fañ koy liggéeyee Ñëw ba ci fi ñu koy jaayee d'abord, door a jógee ci fa ñu koy jaayee, ñëw ci ñun ñi nga xam ne ñooy aji jëfandikoo yi. Kon emballage day yombal transport bi ba pare yombal denc produit bi. Emballage tamit day yombal rangement produit. Maanaam tey ni mu mel lii day xam ne lii day yombal ranger ci biir frigo, te da ngay mën a am espace bu bëree bëree bëri, nga xam ne doo perdre ay espace fii ak fee. Lii moom vraiment waa Dolli Ma def nañ ci liggéey bu rafet. Waaye nag peut-être li ñuy liggéey yeneen produit, peut-être nga xam ne dina mën a yombal pour nga mën a teg, parce que lii tey boo bëggoon teg beneen produit ci kawam tamit du yomb. Waaye au moins espace bi nga doon perte ci sa biir frigo, léegi di nga mën a am espace bëri. Loolu day yombal rangement bi, day yombal tamit élimination produit. Élimination produit mooy produit boo ko jëfandikoo ba pare, da nga war a tàggoo ak moom. Xool leen fii ci biir produit bi nii, gis ngeen fi ñu def benn bouteille Kirène, def benn flèche ci kaw, def benn flèche ci suuf, def flèche bi ñu def ci kaw ak bi ñu def ci suuf. Loolu la ñuy wax rek le mooy logo REC bi, réduction d'emballage par compression. Réduction d'emballage par compression mooy boo naanee ndox mi ba pare, su la neexee da ngay ubbi butéel bi rek, daal di bës ci suuf, bës ci kaw, bës bu baax a baax. Su ko defee butéel bi day wàññeeku, nga mën ko jël tàbbal ko ndax ci sa biir corbeille wala ci sa biir saagu poubelle. Loolu tamit beneen njariñ la boo xamante ne bii emballage am na ko. Bu weesoo loolu, emballage day aar alam bi, emballage day aar environnement bi. Bu ngeen xoolee jamono yi passé, gouvernement Sénégal doon na xeex lépp lu xeetu wàllu plastique. Xam naa sax loolu ñàkkul ne moo tax waa Dolli Ma góorgóorlu ngir wàññi plastique bi, delluwaat ca carton ba, parce que carton bi moom lu ñu mën a recycler la, lu ñu mën a recycler la. Am na ñoo xam tamit dañuy mën a utiliser verre. Verre moom tey su ma ci paree sànni ko, so comme neex mën na ko jël def ci leneen, utiliser ko beneen produit. Donc am na sax ñu naan le verre fait partie des matériaux recyclables à l'infini. Loolu tamit njariñ la ci verre. Par contre plastique moom, loolu mooy inconvénient, méthode yi mën nañ ko utiliser pour def leneen. Kon loolu mooy njariñ yi nga xamante ne bii moom la emballage am ci wàllum technique. Bu weesoo wàllum technique bi tamit, emballage dafa am beneen liggéey boo xamante ne bii moom la ñuy wax ci wàllum jaay. Emballage day jaay. Tey jii bu ngeen demee ci supermarché ba taxaw, xool gauche, xool droite, gisu leen ko leen jaay, emballage bi ngay jël, tourné, xool produit bi am na nangam, nangam ak nangam ak nangam, diw moo ko liggéey, ñi ngi ko war a mi ngi nekk barab sàngam ak sàngam, lii mooy autorisation Fra bi, produit bi produit frais la, Sénégal lañ ko liggéeyee. Nga xool loolu, jërul ngay woo kii. Bu la neex sax nga xool, dañ ci bind li muy jar, nga jël def sa chariot wala sa panier. Kon emballage dafa am liggéey bu muy liggéey boo xamante ne moom ab jaaykat la, jaaykat la boo xamante ne du ubbi gémmiñam. Loolu nag moom emballage mooy loolu mooy particularité emballage. Vente, jaaykat la boo xamante ne bii du wej weji. Waaw, jaaykat la boo xam ne danaan teg nga ñëw liir, xool, mu wax la ca du ubbi gémmiñam. Loolu mooy njariñ lu njëkk ci wàllu emballage. Emballage, avantage am, njariñam ci wàllu commercial mooy bi njëkk mooy day xëcc bët, day xëcc, day xëcc ngir taaru gim taaru. Xoolal lii da nga koy gis rek am envie jëm ci. Loolu mooy impact visuel, maanaam day xëcc nit ki. Bu weesoo loolu tamit day tax nga mën a xàmmee produit bi. Produit bi de xàmmee naa ko, am na vert, am na rouge, xam naa ne kon Sénégal la war a jóge. Produit bi xoolal, boo gisee jëru sañu la koy wax, da nga xam ne lii ay biscuit moo nekk ci biir. Donc emballage day tax nga xàmmee, day tax tamit nga ràññeetle, xam ne lii du lee, lii confiture la, lii soow la, lii meew la. Kon ka emballage day dimbale tamit ci wàllu nga mën a ràññee. Emballage day jox gëdd, di jox dayoo produit bi. Des fois emballage ba na ko jàkk rek, di nga am ay xalaat wala ay xel wala ci njëgu produit bi, di nga ne: ah, lii de war naa yomb wala lii war naa cher. Des fois bu emballage bi rafetee lool, xoolal lii da ngay xam ne ci saase lii yombut par rapport ak loo xam ne dañ ko jël takk ko ci mbuus, jox ko nit ñi. Loolu njariñ la ci emballage. Emballage day informer consommateur bi. Emballage ay information lay joxe ci consommateur bi. Ca emballage bi, partie emballage bi nga xamante ne bii mooy jox information ci consommateur bi, moom la ñuy wax étiquette.
Étiquette bi moom daanaka information yi nga xamante ni moom nekk ci produit yépp, loolu ci étiquette bi nga koy fekk. Emballage mi dalay xëcc ci produit bi ngir nga bëgg koo jënd. Xoolal, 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 xoolal ketchup bi, da nga gis emballage bi rek am envie def ko ci li ngay lekk. Loolu bokk na ci njariñu emballage, day inciter nit ki mu ñëw jënd si produit bi. Maa ngi nuyu mboolem ñi nga xamante ni bi yéen a ngi may topp ci Marketing TV Monde. Bu ngeen mënee bàyyi seen tur, ma nuyu leen. Maa ngi nuyu Mamadou Fall, di nuyu Sira Bintu Seydi, di nuyu Zoufut Dra. Mais Zoufut, xanaa nag balaa année bi jeex di nga def, di ñu defal beneen live, di ñu defal beneen live. Gars yi namm nañ la trop, chaque jour gars yi dañ lay laajte. Professeur, maa ngi lay nuyu, di la massaw. Xam naa ne fin d'année bi moom yombul, mais maa ngi fàttali nit ñi ne Khalifa Dramé, temps yi moom cours yi ñoo xaw a takku lool, école yi dañu ko soxla, parce que école yi ñoo lëlu lu bëree bëri. Loolu nag la nekkoon di rattrapage, mais ci fan yu néew incha Allah di ngeen ko gisaat, moom mboolem ñi nga xamante ne bii ñu ngi fi, ñu ngi woon ak ñun ci Marketing TV. Maa ngi nuyu Mamadou Fall, Siré Bintou Seydi, maa ngi nuyu Ibrahima Sori Diallo ak mboolem waa Guinée yu ñuy seetaan. Kon loolu mooy njëriñum emballage. Kon ci tënk, pour faire plaisir à mon ami Dramé, emballage dafa am ñaari fonction. Fonction yu njëkk yi ay fonction logistique lañ, fonction yi ci topp fonction marketing lañ. Loolu laa leen doon tënkal léegi nii. Léegi nag bu ñu paree ci loolu, maa ngi nuyu Sega. Sega, félicitations pour l'excellent travail. Entrepreneur, tey moom maa ngi waxtaan ak entrepreneur yi nga xamante ne bi dañuy yëngu ci wàllum transformation des produits. Dama bëgg nag tey ñu waxtaan ci nan la ñuy conserver ay produits, nan la ñuy emballer ay produits. Bu fekkee da nga am sa produit bëgg ko emballer, naka ngay def? Am sa lem, ngeen baal ma, ma jug tuuti rek ñëwaat, ma jëlu ko sax. Dama ne am sa lem, dem for ay bitéeli Kirène yu jeex. Alpha Bari, maa ngi leen nuyu. Am sa lem, dem for sa bitéeli lem yu jeex, daal di ciy sol, dem jaay. Loolu dëgg la, am na lum tane, waaye taxul ñu naan packaging. Yow da ngaa dem fekk produit bu ñu jëfandikoo ba pare, nga for ko, xamuñ ko koy, xamuñ foo ko fore, xamoo kan moo ko doon jëfandikoo, xamoo feebar na, xamoo feebarut, xamoo hôpital lañ ko fore, xamoo marché lañ ko fore, xamoo fu ñu ko jële, nga dem raxas wala nga leengi, ñëw sotti ci sa lem, wër di jaay. Déjà ki koy jënd rek moom bu xalaatee dina ne: "Ah, man de lii ci sama biir la jëm, waa lii moom fu mu jógee, est-ce que wóor na ba dinaa ko naan?" Loolu mën na laa xañ ay client. Par contre kii daa dem moom te kay defari bitel, mu ne ko: "Bitel lu muy jar?" Mu ne ko: "Sàngam lay jar." Mu jaay koy biteel yu doy, mu dem defar lu étiquette am, taf ci biteelam. Lii boo ubbee da nga xam ne lii, xoolal, yaa ngi gis lii kenn mësu koo utiliser. Bokk la li nga xam da nga ñëw xool mu du kii man maa ko njëkk a daaje, mi ngi nii, gis ngeen ko. Kii moo gën a wóor dem di fori, di saañ, di raxas. Kii sax am maa ngi doon waxtaan ak benn soxna, mu ne ma: "Man de laay, su ma jëndee sax du ma ci yam, donte dañ maa jaay bitéel yu bees tàq, dama koy leeriwaat, raxasaat ko, yela ko, door cee def sama jus, parce que loolu la ma ki ma formé waxoon." Loolu lu am solo la, parce que lu jëm ci biirum nit kenn du ko fooye. For ay bitéel, for ay bidon, for ay kaas, ay kopp, def ci lu nit ñi di naan, boo leen rayee ci kaso bi ngay dee. Kon xool leen bu baax li ngeen di def. Kon tey ñu waxtaan, ginnaaw bu loolu weesoo ñu waxtaan. Alpha Bari depuis Mbao, maa ngi lay nuyu ak waa Mbao yëpp, waa Grand Mbao, waa Sicap Mbao, waa Petit Mbao ak waa Moyen Mbao, ñun ñëpp maa ngi leen nuyu. Kon fàttewuma waa Fass Mbao. Kon ma wax ne kon ñu waxtaan léegi nan la ñuy defaree emballage. Booy defar emballage, li nga war a njëkk a wax mooy, li nga war a question bi nga njëkk a posé wu mooy: emballage dafa war a conserver, dafa war a def sàmm, aar produit bi. Loolu nga war a njëkk a def. Emballage, li ko njëkk a tax a jóg, fonction logistique la, maa ngi koy fàttali, Mooy dafa war a aar, dafa war a sàmm produit bi. Kon surtout koo xamante day jaay produit boo xam ne dañ koy lekk, ci biir la jëm, defal ndànk ci emballage yi ngay jaay. Kon nag na nga choisir emballage boo xamante ne bi méngoo na ak lu ñuy lekk, parce que lu ñuy lekk duñ ko emballé ni ñuy emballé lu loo xam ne lekkuñu ko. Lu ñuy lekk dafa am ay normes yoo xamante moom nga war a respecté, bàyyi ci xel. Emballage tamit dafa war a garantir durée de vie produit bi. Produit bi, bu fekkee da nga ne produit bi war na am un an, dafa am noo ko war a emballé ngir mu mën a àgg ci un an yooyu. Bu ko mu bu fekkente ne bi sàmmoo loolu, du fa mën a àgg. Loolu moo tax bu la neexee mën nga utiliser carton. Dëgg la, mën nga utiliser carton, mais carton ñaare tooy jigu ko, tooy jigut carton. Bu la neexee nga utiliser plastique. Plastique dëgg la, baax na. Plastique mën na daanu, mën nañ koo yëkkati yóbbu, ñeme na transport, waaye plastique, comme ni ñu ko waxoon léegi, respecté wul norme environnementale yi. Bu la neex nga utiliser ay métaux, ay comme ni ñuy wax na boîte de conserve yi, mën nga utiliser les métaux. Mais métaux, li ci soof mooy métaux moom, li ci soof mooy maanaam bu xasee tijjeeku, tëjaat ga mooy jafe. Bu xasee tijjeeku rek, tëjaat ko du yomb, maanaam conservation ba day jafe. Dëgg la nag, métaux yi moom dëgër nañ te ñeme nañ tamit transport, mën nga la ñëw fu leen neex. Kon loolu mooy lu jara bàyyi xel la ci wàllum emballage. Ma fàttali leen tamit ne emballage, surtout ci suñu réew africain yi, emballage dafa war a nekk loo xam ne day yaxanal di sakkanal. Emballage dafa war a yaxanal, sakkanal. Bu fekkente ne bi damaa jënd soow mii, ubbi ko, mu leer ma su ma ko lekkul tey day yàqu, même su ma suuree ci dama koy loolu dama koy teg ne su ma ko tegee fee day forox wala mu yàqu wala mu ënn, ma dama ko obligé sànni. Bu fekkee dañ ko def tijjikaay goo xam ne damay mën a tijji, naan, tëj, toogaat lu ma 3 fan wala 4 fan wala xaar ba ngoon wala ma xaar ba ginnaaw suba mën naanaat, loolu day sakkanal. Emballage dafa war a bokk ci li nga xamante ne bii day sakkanal li ñuy lekk. Ku am question booy posé, mën nga koo posé. Kon donc li ngay njëkk a posé mooy emballage dafa war a sàmm produit bi. Ci wàllu woowu nag, waa Sénégal ñu ngi ciy def ay effort. Bu ngeen jëlee ci wàllum darkese, gis naa foofu ci Sokone, Mamadou Fall, ay micro entreprise yoo xamante ne bi dañuy jël darkese gi, emballé ko noo xamante ni bi da ngay mën a ñëw tijji nii, jëfandiku, ba pare nga tëjaat, xam ne su ko defee du tooy, du gajaf, du guub bi tamit day resté. Loolu mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne ay micro entreprise yoo xamante ne ñu ngi foofu ci Sokone, ñu ngi ci liggéey. Maa ngi leen nuyu. Mais nañ ma ci ay sachets yu bëri, waaye malheureusement dama ko lekk avant émission, ndaxte daa neexoon. Emballage dafa war a méngoo ak say valeur. Maanaam li gën a bon ci àdduna mooy signaler gauche, jàdd droite. Man ne damay sàmm environnement bi, man damaa gëm environnement. Yow nan ngay gëmee environnement pare ñu gis la nga utiliser produit yoo xam day yàq environnement bi? Loolu logiqueul. Kon da ngaa war a méngoo li ngay liggéey. Bu fekkente ne bii yow da nga ne man damay sàmm environnement bi, tey Kirène bu ne man damay sàmm environnement, dinañ ko gëm, parce que dafa bàyyi plastique, ñëwaat ci papier carton. Lii mën nañ gëm ne kii li muy wax gëm na ko. Waaye bu fekkee da nga damaa gëm environnement, bon, man damaa gëm environnement, yow di nga jël sa produit yépp emballé ko plastique, dëkk bépp taq, loolu nekkul méngoo ak li nga gëm. Kon na nga jël emballage boo xamante day méngoo ak say valeur, day méngoo ak sa vision, day méngoo ak li nga gëm. Waaw. Kon deuxième chose mooy emballage na méngoo ak li nga gëm. Wàll woo maa ngi nuyu le Lionceau, ñoom tamit ñu ngi def liggéey bu am solo ci wàllum emballage, surtout ci wàllu transformation des produits locaux. Ñoom dañuy jël produits locaux yi di ko transformer, di ko booleeg farine yi produits locaux yi, mil, ñebbe, maïs, di ko booleeg les produits locaux, les fruits et légumes locaux, di ko jox ay xale pour ñu mën a am màgg gi ñu màgg. Loolu tamit liggéey bu am solo la boo xam ne ñu ngi koy def ci pàcc googu. Boo paree tamit nga xalaat ci format bi. Emballage, mënoo jël benn format nga jox ko ñépp. Emballage, ku nekk sa format, ku nekk la ngay lekk. Booy def emballage produit alimentaire, format ba lu am solo la. Xoolal lii, xam nga ne kii lekk lii ak kii lekk lii bokkuñu. Kii peut-être moom, Khalifa Dramé, xam naa yow bii mooy baax ci yow, mais bu fekkee ne ñun sekkee ne ñoom suñ biir yi ndaw lañ yore, ñun bii rek baax na. Bu fekkente ne da ngaa yor, da ngaa ànd ak sa, da ngaa am, da ngeen nekk njaboot goo xam ne macha Allah da ngeen a takku, mën ngeen jël boo xamante ne bii 20 litres la wala 10 litres, ngeen naan seen soow. Bu fekkente ci wàllu ndox la, am na Kirène day joxe, am na bu 10 litres.
Am na bu 1 litre 50, am na bu 0 litre 50. Donc emballage boo koy liggéey, da ngay xalaat ci format bi, ki koy lekk nu mu koy lekkee. Da nga war a poser wu ay question ci ki nga xamante ni moo koy lekk, moom nan la koy lekke, ban at la am, est-ce que moom kese mooy dund wala dafa am ñeneen ñu muy dundal. Loolu lépp day tax nga mën a xam emballage bi ngay emballé nan la war a toll. Waaye doo xëy rek yeewu ba nelaw ba yeewu rek nag bon, man j'ai fait du 125 grammes, j'ai fait du 1 kilo. Non, non, da nga koy natt ci bëgg-bëggu nit ñi, def format yoo xamante ne bi méngoo na ak bëgg-bëggi aji jëfandiku yi. Bu fekkente ne da ngay jaay ketchup, nga am ay restaurant yoo xamante ni ñëw di jaay ay plats emportés, mais mën nga defal ay formats yi sont des formats adaptés aux besoins des fast-food. Mais bu fekkee dafa am ay ménage, ay borom kër yoo xam ne dañuy bëgg am seeni potu ketchup wala seeni potu moutarde wala seeni potu mayonnaise, di xëy di tibb di utiliser, ñooñu da ngeen defal yeneen format en fonction de leur besoin. Kon aussi format bi na ngeen ci bàyyi xel bu ngeen di liggéey lépp luy wàllu loolu. Damay dellusiwaat fii, loolu moom moo ñëwaat fii rek ci wàllu soow mi. Boo xoolee format yi ni tolloowuñu, da ngeen di xool format yoo xamante ne méngoo ak bëgg-bëggi consommateur bi. Format dafa am solo. Est-ce que kii jënd produit bi marié la wala célibataire la, wala marié la avec un enfant, wala marié la avec un enfant, wala marié la avec les enfants et les goros dans la maison? Loolu lépp da nga koy analyser avant ngay choisir format emballage, format packaging bi. Kon format yi aussi na ngeen ci bàyyi xel, te bu leen fàtte nag ne emballage dafa war a pratique, dafa war a pratique. Bu fekkee dañoo nekk suñu kër, ñu nag njaboot gi, ñu jënd emballage boo xamante par exemple 10 litres la, ba pare bu ñu ko ubbee c'est fini, kenn du ko mën a utiliser waat. Loolu si day mujj yàq ñam wi, ci yàq bokkut ci luy jëmee économie réew kanam. Waaw, bu fekkee tamit ay tey ci wàllu miel, yaakaar naa ne yéen ñi nga xamante ne bi yéen a ngi yëngatu ci wàllu miel, war ngeen mën a jéem a xalaat ci ay xeetu emballage yu mel nii. Yéen ñi yëngatu ci wàllu yaourt, ay fromage, war ngeen a xalaat ay genre emballage yu ndaw yi pour célibataires yi nga xamante ne bi ñoom dañuy bëgg ay format yu ndaw. Waaye nag maa ngi fàttali ne nekkul ne célibataire yépp ay format yu ndaw la ñu bëgg. Boo xoolee tey jii ci Kirène 10 litres bi rek firnde la ci. Ba ko Kirène di liggéey, dañu woon c'est le numéro 10, le produit destiné à la famille. Mais tey boo xoolee, ñu ëpp ñu ko utiliser ay célibataires lañ, parce que dañuy jëm jël ko yóbbu seen kër di naan. Ça leur permet de faire des économies au lieu ñuy jënd chaque jour benn bouteille bu 250 wala bu 300 francs. Kon format emballage yi na ngeen ci bàyyi xel. Li ci topp mooy transparence. Booy liggéey produit, da ngay transparent, da ngay leer naññ ci li ngay def, li ngay def na leer. Li tax ngeen war a gën a leer mooy tey consommateur yi dañuy bàyyi xel ci lépp lu ñuy jëfandiku. Da leen di jaral sax ñu def ay formation, def ay gëstu, xam li baax ni mu war a mel, xam li bon ni mu war a mel. Kon bu fekkee da ngaa toog sa barabu liggéey di liggéey, def sa étiquette, di def loo neex, na la leer ne ki koy jënd moom, balaa def dara ci biiram bii, dina saytu, dina gëstu, xool ba xam li muy lekk baax na wala baaxul. Lool moo tax kon dee leen leer, dee leen leer, ne transparent, na leer naññ. Moo tax sax tey ji maa ngi leen di wax léegi ci affaire tey kii nii, bu fekkee dane confiture la def, mais dinañ ko gëm parce que lii leer na. Confiture baa ngi nii, da ngay xool li ci biir, mi ngi nii, nga xool ko di ko gis. Waaye bu fekkee da nga ne confiture laay def, lii lépp nëbbu, kenn xamul foo mën a xoole, nga jënd kumpa, maanaam nit ñi jënduñu kumpa, kumpa baaxut. Waaw, nit ñi dañoo bëgg lu leer naññi, xam li ñuy jënd lu mu doon. Kii mi ngi nii, da ngay def nii, xam ne kii lii soow la, c'est très clair. Loolu la ñuy wax transparence, maanaam jouer leen ci wàllum transparence bi, parce que bu fekkente ne bi lépp leer na rek, aji jëfandiku day am envie jënd. Waaye nag nekkul ne fépp la mën a nekk. Am na produit yoo xam ne mën naa am tey jii, bu fekkente ni produit boo xam ne lumière mën na ko yàq, bu boobaa nag dëgg beneen moyen boo xamante ci nga mën a sukkandiku ngir transparent. Bokk na ci par exemple label bu la mën a dimbale ngir wane ne lii produit bi respecté na normes yi. Bu ngeen fàtte tamit ne emballage boo koy liggéey, dafa am ay mention yoo xamante dañ cee war a nekk obligatoirement. Dafa am ay mention yoo xamante ne bii dafa war a feeñ ci emballage produit bi. Emballage produit bi dafa am ay mention yoo xamante ne bi dañ ci war a nekk. Aji jëfandiku yi, li mu war a njëkk a gis mooy produit bi dañoo war a xam nu mu tudd. Gis ngeen ko nii, yaourt, lii yaourt la. Dénomination de vente bi dafa war a nekk ci produit bi lu mu doon. Produit bi yaourt la. Produit lu mu doon? C'est du lait local. Kon turu produit bi dafa war a feeñ bu baax ci produit bi. Lu mu doon? Produit bi mbiskit la. Loolu mooy li njëkk. Booy defar produit, booy defar emballage, boo defaree emballage ba pare, da ngay bind produit li nga jaay lu mu doon.
Ma fàttali ne li ngay jaayee moom marque bi bokkuñ. Produit bi biscuit la, mais marque am du loolu. Produit bi biscuit la, mais marque am lu la. Kon na marque bi leer naññi, na tur bi mu doon leer naññi. Dénomination de vente dafa war a leer. Boo paree, ingrédients yi nga xam ne ñoo ne ci produit bi, nga def leen ci. Produit bi am na nangam nangam. Baal ma jël suñu produit locaux yi. Produit yi dañ ci war a ingrédients yi nga xamante ne bi ñoo ci ne, lan ak lan moo ne ci produit bi, mu leer naññ. Boo paree, produit bu nekk nga def ci quantité ba ca nekk, quantité ba ca nekk. Bu fekkee def ay par litre la ci nekk, nga def ko quantité par litre. Bu fekkee par kilogramme la, nga def ko quantité par kilogramme. Li ma wax leer na, parce que tey lii matut litre, mais tey mën naa ne litre bu ne nangama ci ne, pour nit ki xam ne bu lekkee, bu amee fii ak amul litre, loolu mu wax dajewu ci. Boo paree tamit nga def ci quantité bi. Quantité bi tamit dafa am solo. Est-ce que fii def nañ ci quantité bi 450 millilitres? Quantité mënut a ñàkk. Produit bi mi ngi nii, 1 kilogramme la. Produit bi 225 grammes la. Produit bi 80 grammes la. Kon bu leen fàtte quantité bi wala volume bi nga xamante ne bi moo nekk ci produit bi. Ingrédients yooyu ma leen waxoon, bu ngeen cité ingrédient ba pare, ingrédient bu ne bu leen fàttee def quantité ba ci nekk. Étiquette nutritionnelle bu leen ko fàtte, maanaam njariñul nit ki bis bu jëfandikoo, njariñ li, njariñu produit bi bis bu jëfandikoo, bis bu jëfandikoo, bis bu ko nit ki jëfandikoo, loolu tamit daf ci war a daje. Bul fàtte tamit def date limite de vente bi. Produit bi bu àggee date sangam, gis nga fii dañu fa bind expire le 16 janvier 2021, maanaam bu ba date boobu weesoo waratuñ koo lekk. Bu leen fàttee def date limite de consommation bi, wala date limite de vente bi, wala date limite d'utilisation optimale bi, wala durabilité minimale bi. Ñetti date de durabilité minimale, ñetti date yooyu bu leen ko fàtte. Wala nga bind ci à consommer de préférence avant le. Loolu dina xam ne man mi ko jënd nga xam ne ah, lii nga su ma ko lekkee bu bis sàngam weesoo, loolu nekkatul lu am njariñ. Bëgg nañ tamit nga def ci lot de fabrication bi. Lot de fabrication bi, njariñul lot bi mooy, gis nga fii bind nañ ci lot bi, lot numéro 341/140/20. Tey jii bu ñu nee ah, produit sàngam kat dafa am ko ko lekk dëkk sàngam, biir ba di daw, wala ñu ne dañ koo lekk ca gox sàngam, waa dëkk ba ñëpp ña ngay gàll. Su ko defee ngeen gaaw fexe nuñ ko ngeen xool produit boobu yan loo la nekk, ngeen ne ngeen def communication ne bépp produit boo xam ne dafa nekk ci lot sàngam sàngam, nañ leen bu ko kenn jaayati, na ngeen ñu ko delloo si. Day tax ngeen mën a rapatrier les produits en cas de problème. Loolu mooy njariñu lot de fabrication yi. Day tax nga mën a tracer produit yi en cas de problème surtout. Bu leen fàtte tamit, yéen ñi koy liggéey, bëgg nañ xam yéen ñan. Bu fekkee ne bi da ngeen nekk Dakar, bu fekkee da ngeen nekk Thiès, kan moo ko moom, kan fan ngeen ne, yéen ñan, kan moo liggéey produit bi. Produit bi ki ko liggéey bind na turam. Produit bi ki ko liggéey mi ngi tudd Laiterie du Berger. Voilà, mi ngi nii, Laiterie du Berger. Bind na fii centre de collecte et usine, def adresse yi, def lépp. Loolu dañ koy bëgg ci yéen. Bëgg nañ tamit bu fekkente ne yow emballage bi liggéeyoo ko sa bopp, dafa am ku lay defaral emballage. Yow yaay Ablaye Seck, ki lay defaral emballage mu nga tudd Ibrahima Sori Diallo, dëkk sangam ak sangam sangam sangam. Nee ko sëñ saay sëñ laay, su may liggéey emballage, dama naan pour emballage bi ko ki ma ko liggéeyal mi ngi tudd Laay Bamba Seck. Waaw, loolu da ciy baax. Sénégal tey ñu bëree bëri bu ñuy liggéeyal ay produits, dañuy dem FUMOA, mais tey rarement ngay gis ku ñëw ne la emballage bi FUMOA moo ko liggéey. Loolu dafa baax parce que day wane ne yow liggéeyaloo ko sa bopp, dafa am keneen ku liggéeyaloo ko liggéeyal. Day baax na kooku nga xam ne moo la ko liggéeyal, aw turam ne ci étiquette bi, mu wane ne lii yow yaa ko, yow defaroo ko sa bopp, dañ la ko defaral. Bu leen di fàtte loolu. Dee leen bàyyi tamit lépp loo xamante ne tax ñu mën leen a jaawale ak keneen, ñu ne ah, lii baadu kii, lii baadu kii, loolu baaxut. Dee leen original, bu leen roy, bu leen toppandoo. Defal leen seen yëfi bopp yoo xamante ne bii kenn du leen jaawale ak keneen. Voilà, loolu bu leen ko fàtte. Dégg naa kon loolu mooy li nga xamante ni bii mooy wàllu mention obligatoire yi. Bu weesoo mention obligatoire yi, emballage dafa war a packaging Dafa war a am, dafa am ay façon bindin boo xam ne mooy xëcc nit ñi. Xoolal, xoolal, j'aime bien ce wording. Lii la ñuy wax ci tubaab ci wala ci anglais wording. Maanaam dafa war a nekk loo xam ne day xëcc nit ki, di attirer attention nit ñi, di ko pousser à ce que mu jël produit bi def ko ci chariot wala ci panier. Loolu mooy wording. Booy def, da ngay def wording boo xamante day attirer nit ñi. Lii c'est un très bon wording. Loolu la Olof naan gaynde, gaynde boo koy jat waroo dër. Client bi ñëw ci supermarché bi dafa gaynde la, boo ko jat da ngaa war a gaaw. Loolu mooy njariñu wording. Wording dafa am solo ci wàllum emballage, ni ngay bindee produit. Xoolal, xoolal tey jii lii, macha Allah, waa Deli Sow vraiment def nañ un pas en avant sur le wording. Chocopain, c'est pas mal, mais wording vraiment man j'aime, bëgg naa wordingu de Deli Sow bi. Te li ci gën a neex mooy dañuy wan ne kii Sénégal la jóge. Ñun lii lañ gëm, Sénégal dañoo war a góorgóorlu. Bu fekkente ne bi un produit bu jógee Sénégal, ñëpp ñu maase di ko jàppale, naan suñu soow mii ñu liggéey ci réew moo gën di naan leneen. Voilà, loolu loo te aussi li ci gën a neex mooy dañuy faj li ñu liggéey ci réew mi, moo gën a gaaw ci faj ñu, moo gën a gaaw ci faj ñu. Te aussi day faj économie bi, day faj cër yi, day faj yaram wi, ba pare di faj économie bi. Xam ngeen ne fi ñu toll, économie réew mi dafa sooxe lool. Kon maanaam liggéey ñuy liggéey, di jël suñu poos di dem jënd, jàppale suñu nawle Sénégalais yiy liggéey, loolu lu jara daan, lu jara rey suñu bopp la. Kon bu leen fàtte wording bi. Aussi bu fekkee da ngeen di lancer produit bu bees, ngeen leeral ko ci nouveau, nit ñi xam ne lii c'est un produit nouveau. Xoolal fii, les frais, 100% local, nouveau. Loolu day xëcc nit ki ci produit. Loolu lépp day, bu fekkente recette bu bees la wala produit bees la tamit, day baax mu feeñ wala mu fës ci kaw emballage bi. Ginnaaw bi ñu waxtaanee ci loolu, est-ce que am na ay question? Ku am question, maa ngi lay ñaan nga baaxee ñu ko, da koy neexal, du ko yàq. Su ngeen amee ay question, maa ngi leen di, j'espère qu'on n'a pas de question. Ok, léegi nag maa ngi jàll ci xeetu emballage yi am. Bi ci njëkk mooy plastique. Plastique, ni ngeen ko gisee, bokk na ci emballage yi nga xamante ni moo gën a bëri ci wàllum alimentaire. Secteur agroalimentaire, emballage plastique moo ci gën a yaatu. Li tax mu yaatu, bokk na ci njariñam mooy ay choc. Xoolal, ay choc du ko wàññi dara. Tey jii su ma bàyyee mu daam ne tamit du tax mu tuuru. Maanaam dafa mën na mucc ci ay choc, mën na mucc tamit ci variation température. Température bu yéegee wala mu wàcc, moom mën na koo dékku. Dina mën a tamit sàmm, aar, ba pare yombal déplacement ak transport produit bi. Loolu mooy plastique. Waaye nag am na benn inconvénient, maanaam dafa respecté wut environnement bi, day yàq alam bi. Waaw, bu ñu jógee ci plastique bi maintenant, loolu mooy plastique bi. Bu ñu jógee plastique, ñu xool carton. Carton mi ngi nii, macha Allah. Carton moom it, njariñam lu njëkk mooy carton, boo comparé ak plastique wala nga comparé ak verre wala nga comparé ak métal, moo ci gën a yomb. Moom dina leen permettre ngeen mën a wàcce seeni coût, ngeen mën a wàcce seen coût. Te ñaare bu coût wàccee, prix mën naa wàcc, mën naa wàcc daal. Bu coût wàccee, prix mën naa wàcc. Kon bu fekkee da ngaa comparé ki utiliser plastique ak ki utiliser papier, ki utiliser papier moom déjà moom def na benn pas en avant, rawe na ki yore plastique ci wàllu respect des normes environnementales. Gis ngeen boo xoolee, loolu la Dolima di fësal ci emballage bi nii, muy respect des normes environnementales. Kon waaye nag, ni ma leen ko waxee woon rek, dafa nekk loo xamante ne bi tooy jigu ko, tooy jigut kayit. Waaw, loolu daal moom moo ci ñuul quoi. Te aussi mën nañ ko recycler, def ci leneen. Am na sax ñoo xamante ne mën nañ ko jël jox ko seeni xar. Xaw ma na ba xam baax na ci xar yi mu déet. Waaw, loolu moom mooy wàllu papier carton. Bu dee wàllu verre, waxoon naa ci ak yéen léegi, verre, macha Allah, verre moom day tax bactéries yi duñ développé wu. Am na ñu ne day tax du de day tax bactéries yi Du ñu développé wu. Bu fekkee da nga am ay lu mel ne confiture, wala nga am ay sauce, wala nga am ay fruits, wala nga am ay boissons, mën nga utiliser lépp lu xeetoog wàllu verre. Waaye ma fàttali leen ne verre moom mën nañ ko recycler à l'infini, mën nga ko recycler nu la neexee, def ci leneen ak leneen, leneen, leneen. Waaye nag li ci problème mooy verre dafa tey lii su ma ko bàyyee mu daanu, mooy ñàkk naa ko, day toj. Verre dafa gaaw a toj. Donc bu fekkee da ngay utiliser yenn façon moyen de transport yi, bala ngaa utiliser emballage en verre, na nga ci xalaat bu baax a baax a baax. Loolu mooy léegi nag ginnaaw bu ñu jógee ci verre, ñu jug ci wàllu métaux yi. Malheureusement dama fàtte indaale emballage boo xam ne wàllu métal la. Maanaam bu ngeen xoolee les conserves, am naa ci benn fii. Les parfums, les conserves, am na yoo xam ne dañ ko emballé en métaux. Loolu njariñ li ci njëkk mooy moom du senn ndox, du dara mënut a jóge ci biti génn, dara mënut a jóge ci biir, maanaam dafa étanche à 100% et dafa recyclable aussi à 100%. Loolu njariñ la par rapport à celui qui utilise, boo comparé ak ki nga xam ne day jëfandikoo li nga xamante ne mooy plastique. Donc métal yi moom boo ko utilisé, mën nga koo recycler waat nu la soobee. Tey bëri na, su la neex nga utiliser acier, su la neex nga utiliser chrome, su la neex nga utiliser aluminium, su la neex nga utiliser étain, su la neex nga utiliser fer blanc, su la neex nga utiliser fer. Donc bëri na ay xeetu métaux yoo xam ne mën nañu ko utiliser pour emballer suñu produit. Waaye nag boo utiliser emballage produit, ngir Yàlla, yow miy jëfandiku, bu ko dugal mukk ci micro-ondes, parce que aussi am na yenn température yoo xamante ne baaxut ci emballage, donte dafa nekk produit surgelé. Waaye nag métaux boo comparé ak papier, métaux yi ñoo gën a cher, maanaam lépp luy xeetu weñ moom moo gën a cher papier. Loolu mooy inconvénient bi. Kon day yokku njëg yi, day yokku njëg yi. Kon loolu laa la ñu indiloon tey ci wàllum packaging. Bu ñu jógee ci packaging, xanaa mën nañ attaquer li nga xamante ne mooy étiquette. Étiquette mooy lii. Étiquette mën nañ koo tekkee ni moom mooy carte d'identité produit bi. Étiquette moom mooy carte d'identité produit bi. Bu ngeen xoolee léegi bi ma leen di wax ci wàllu mention yi nga dañoo war a nekk ci packaging bi, boo xoolee mention yooyu mën nañ doon wax yépp, di nga ko fekk ci étiquette bi. Bokk na ci mention yi nga xamante ni bii mooy turu produit bi, ki ko liggéey, li ci ne. Lii mooy étiquette. Étiquette mooy carte d'identité produit. Étiquette boo xoolee daanaka lépp lu nekk ci carte d'identité doomu aadama rek dem nañ ko toppandoo ñu ñuy def marketing. Boo xoolee sax mën nañ ne suñu empreinte digitale yooyu moom lañ def nii, mooy nekk code barre ci gàttal. Étiquette ñetti. Voilà, asalaamaaleykum, maa ngi jégalu ci dog-dog boobu. Maa ngi woon toll ci étiquette. Étiquette nee naa leen moom mooy étiquette mooy carte d'identité produit. Étiquette ñetti rôle la am. Dafa am rôle légal, am rôle d'information. Bon, dafa am loo xam ne yoon moo ko santaane. Yoon moo ne étiquette bii dafa am ay mandarga yoo xam ne dañ cee war a ne. Wax naa leen ko léegi, wax naa leen ne ci étiquette bi war nañ ci fekk turu produit bi, war nañ ci fekk ingrédients yi nga xamante ñoo nekk ci produit bi, war nañ ci fekk ingrédients yooyu quantité bu nekk, war nañ ci fekk étiquette nutritionnelle bi, war nañ ci fekk date limite de consommation bi wala date limite de vente bi wala date limite d'utilisation optimale bi, war nañ ci fekk numéro lot de fabrication bi, war nañ ci fekk tur ak adresse ki ko liggéey, war nañ ci fekk tamit prix bi bu fekkee dañ ko jaay au supermarché. Waaye man démb li ma jaaxal, damaa dem jus bi ma ko jënd démb, jus bi nii, damaa dem ci rayon bi, gis ñu bind fa 1680. Ba may fay, fay naa lopp 1800. Mais loolu aussi baaxut ci yéen ñi jaay. Dee leen veiller à ce que li ngeen di affiché ci rayon bi di méngoo ak li ngeen di affiché ci kees gi, parce que aussi mën na créer toujours ay problèmes. Des fois da ngay gis nit naan su ma demee supermarché, su ma defee liste des produits, à chaque fois su ma demee li may fay moo gën a cher. Lu mel noonu moo ko waral, te loolu baaxut. Ay tappale la, tappale jëmut kër. Ngeen bàyyi yooyu, jëmut kër. Kon ma bàyyi waat, dama am problème réseau moo tax gars yi kii, ma bàyyi dañu ñëwaat tuuti avant may continuer ci Gars, est-ce que yéen a ngi may suivre? Est-ce que vous avez des questions? Ku am question bu ko bul hésiter. Étiquette ne woon naa la ñetti rôle la am. Yoon moo ne lii war na ci nekk. Bu leen fàtte numéro Fra bu ngeen amee Fra. Bu leen fàtte bu fekkee da ngeen am benn label bu ngeen am aussi, def leen ci label bi. Loolu lépp da leen di gën a dolli dayoo ak doole. Étiquette dafa am rôle légal, mooy mention yi nga xam dañu ci war a nekk obligatoirement. Deuxième rôle yu étiquette bi mooy rôle d'information. Su ma liiree étiquette bi yëpp ay information, xam naa ne am na buy, am na corossol, marque bi lii la, xam naa ki ko liggéey, xam naa ne am na autorisation Fra. Donc ay information la. Li ci gën a neex mooy étiquette sax bu la neex nga utiliser ko ngir promouvoir sa beneen partenaire wala nga promouvoir sa beneen produit. Xoolal fii nii, waa Kirène ñu ngi utiliser seen étiquette bi ngir wax ne produit bi kat Auchan da koy utiliser pour sa promotion spéciale rentrée. Tey bu neexoon Kirène mu def ci, mu utiliser ko pour promouvoir ses nouveaux produits, mën na ko utiliser pour promouvoir yeneen produits. Donc c'est un moyen de communication. Étiquette, bu fekkee yow da ngay jaay lem, di jaay darkese, su la neexee nga jël sa poto lem bi ne: "Ah, darkese gi dama koy jaay." Bu la neexee aussi nga def ci étiquette bi benn promotion ne boo daggee étiquette bi yóbbu ko, dinañ la wàññil sàngam ak sàngam ci produit beneen bi. Loolu nekk lu am solo ci wàllum communication. Étiquette donc bi ci topp mooy étiquette dafa am benn partie bu ñuy wax code barre. Gis ngeen code barre bii nii? Code barre bi, heure boo jaayee da nga jaar ci kees gi ñu liir ko. Loolu dañu leen permettre bu ngeen demee ba wàcc ci bis bi wala ci semaine bi wala ci weer wala ci at mi, ngeen mën ci def liñ naan inventaire. Inventaire mooy tax nga xam ba xam liggéey bi jaar na yoon. Inventaire mooy tax nga xam ba xam liggéey bi jaar na yoon. Léegi yow mën ngaa def sa produit ci sa ordinateur, ne sama ordinateur bi def naa ci 15 produits, dem jël 15 produits teg ca rayon ba. Fekk am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee ci magasin bi dañuy ñëw naan sànni, am ñu jël di sàcc di yóbbu. Da ngay jékki-jékki dem ca rayon ba, doo fa gis dara. Nga xool ci ordinateur moom ñetti produit wala ñeenti produit. Loolu mooy différence d'inventaire. Loolu la ñuy wax ci wàllu marketing démarque. Bu fekkee amoo étiquette nag, doo mën a calculer démarque boobu, doo mën a calculer sa taux de démarque. Ci taux de démarque nag, lu mu gën a néew mooy gën a wane ne sa liggéey mi ngi jaar yoon. Lu mu gën a rëy mooy wane ne sàggan nga ci sa wàllu liggéey. Kon ci gàttal, loolu mooy étiquette. Kon maa ngi leen di mi ngi bëgg a gudd. Maa ngi leen di dig daje, xam naa fii ak ngoon wala suba, ngir ñu waxtaan na ci autorisation Fra. Dañuy defar beneen live boo xam ne seulement dañ ko dédié à l'autorisation Fra. Maa ngi nuyu yéen ñi fi nekkoon ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di ko may sama live bi sama xarit yi nga xam ne ñi ngi nekk ci île du Saloum, di ko may ñoom Yaxya Gueye ak mbooleem équipe am bi nga xamante ne bii ñu ngi liggéey ci wàllum dimbale soxna yi ci réew mi ngir seen liggéey gën a jaar yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen dig beneen live boo xamante ne bi mooy suite bi ci wàllum autorisation Fra. Merci beaucoup.